Ñoo xamante ne nii dafa bëri ñoo xam ne rab moo leen sonal jamono ji. Léegi loolu moo commencé di lëmbe réew mi, rab. Te dafa bëri ñoo xamante ni liñ ci laaj ci xaalis moom kenn xamul nu mu toll pour faj. Waaye jàpp leen ne Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, lii ma lay laaj, maanaam di ko man li may fajee rab, doo dégg Serigne bu la koy laaj ci xaalis. Képp ko te dafa amee faru rab, ngay jigéen amee faru rab, wala góor góor te dafa amee gelu rab, moo xam Europe nga nekk, moo xam ci réew yi boo mënti nekk, moo xam nga nekk Sénégal, benn prix bi ma lay laaj duma ci yokk dërëm, dara duma ko ci yokk. Bu fekkee ne nekkoo Sénégal sax, prix bi may faje waa Sénégal danaa lay faje. Bëgg a mën a xam xanaa lenn fajal nit ki ba noppi mu am yéenam yëkkati xaalis bu ëpp loolu may la ko. Waaye su loolu lii ma lay laaj ni duñ ko weesu, te doo gisub sëriñ bu lay laaj lu toll noonu laa la ci faj rab. Te li ma ciy laaj weesuwul 7700 777 dërëm. Déggoo leen ma de, 35 000 3500 350 35 francs. Lii laa ci laaj, duma ko weesu. Te lii ma la wax nii, prix bii ma la wax nii, doo dégg sëriñ bi la koy laaj ci faj rab. Te képp ko xam te ne am na ko ci, insha allahu taala, bu dikkee dañ koy dindil ba mu set wecc. Pour ngeen xam ne bu leen gisee ñu di ko def, dañ ciy dimbali waale doomu aadama yi, ndax lii suñu waajur lañ fekkoon mu daan ko liggéey. Xëy na nag jamono day dox, mënoon nañ cee laaj lu ëpp loolu, waaye nag dañoo fekkoon suñu waajur doon ko liggéey te daaw ca weesu lu toll noonu. Kon ñun buñ ko dee faj ba te duñ ci weesu lu toll noonu, wàññiwuñu dara, wàññiwuñu dara. Mën nañ ko fajal ko nit ki na ko suñu waajur daan faje ci prix ba mu ko daan faje. Donte jamono sax dox na ba it tamit nag nit ñi commencé nañ ci di ci yokk lu ci ëpp, waaye nag nii la mën a demee. Loo tax ñu def ci lu toll noonu ngir bëgg ci rek dimbale ci doomu aadama yi, moo tax ñu ciy def laaj lu tuuti loolu ñu ko di ko ci laaj. Ku nekk xam ne loolu boo ko xaymaa matul sax 40 000. Kon xam ngeen ne kon carrément loolu bu ñu ko dee def bëgg ci dimbali doomu aadama yi tax, ndax suñu waajur moo ko doon laaj di ci faj ay nit daaw ca weesu loolu. Kon ñun daaw ñu mënuñoo bañ a liggéey ci loolu, di ko ci bañ a weesu. Bu fekkee yeneen liggéey yi ñuy liggéey nag ci wàllu am-am, luñ ci neex mën nañ koo laaj, waaye lu jëm ci fànn woowu dañ cee bëgg a dimbali doomu aadama yi, ndax xam ne fi mu toll nii doomu aadama yi loolu sonal na leen trop. Wax dëgg fi Yàlla, sonal na leen trop. Loolu moom moo tax ñu bëgg cee dimbali doomu aadama yi, moo tax ñanguwuñ cee yokk loolu. Yenn saa yi nag ma defal ko nit ba noppi, ndeysaan, wallaahi mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko, daal di am mbégte ci man, ñaanal ma, yëkkati xaalis ba jox ma ko te laaju ma ko. Waaye li ma ko laaj moom la may jox ba noppi, xanaa mu dem ba am yéeneem yëkkati xaalisam na ma lii de man maa la ko jox, maa la ko jox addiyee, xanaa loolu. Waaye su dul loolu moom lii ñuy laaj dañ ci weesu loolu. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Rab nag nekk na lu doy waar loo xam te ne moo sonal doomu aadama yi, waaye ñun jàppale ne duñ ci laaj doomu aadama lu weesu lii ñu ci wax. Te képp ko tane Yàlla dogal na loolu dal ko, insha allahu taala bu dikkee ñu faj ko bu neexee suñu borom. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Bu dee réew mooy mënti nekk, su la neexee jarul ngay déplacé wu, jarul ngay déplacé wu. Bu la neexee ma yëkkati li ma yëkkati jox la ko, boole ko cuuraay yi mu war a àndal ak rab bi nga xamante ne moo nekk ak yow, turam ma def ko ci xob yi ma koy def, bind ko ci benn xob bu ci nekk tur rab bi nekk ak yow, turam laa ciy def pour ngeen bàyyi ci xel. 45 xob laa lay jox. 45 xob bi ma lay jox nii, rab bu ci nekk ma rab bi nekk ak yow, turam mooy nekk ci xob bi, ak cuuraay ba muy àndal, ak sangat bi muy àndal, ak téere bi muy àndal, ànd ak deru gaynde nga ëw ko takk ko sa ndigg. Jeex na. Bu cuuraay ba matee ak saafara ba ngay sangoo mu mat, ak téere bi ñu lay jox pour nga ëw ko, ak galañ bi muy àndal, soo ko jëfandikoo nga tàqali ko ak moom. Boo commencé laal rek, laal, boo commencé laal rek, maanaam rab bi dootu amati accès ci yow. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Seen ndongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, ñu leen di jaajëfal, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Bu fekkee ne yéen ñi soxlawaat yeneen garab yi nga xamante ne moom ngeen soxla ci xeeti faj, lu jëm ci xeeti faj ci tawatu yaram ak ñu ni mel, incha allah bu ñu jokkoowee am nañ ci ay garab yu ñu ci defar yu efficace, yoo xamante ne amul effet secondaire, yoo xamante ne bu fekkee jigéen ñi nga xamante ne dañuy sëy te duñu yëg bànneexu sëy, bëri na fi ñu muy dal, ak jigéen ñi te duñ am plaisir ci sëy benn yoon, ak góor ñi nga xamante ne dañuy sëy ak seen soxna waaye duñ am xërte ci moom, amuñu plaisir. Xanaa mën a sëy bu fekkee ne jaar na yoon, nit ki wér normal, di plaisir normal, bu toogee benn fan sax defu ko sax day am problème. Nit ko te dafa toog tëdd ak soxnaam, di tëdd ak moom, di yeewandoo moom ba fajar, di tëddandoo ak moom, di yeewandoo ak moom ba fajar, te doo sëy ak moom, xam leen ne maanaam amatuñu plaisir sëy. Parce que nit ki bu fekkee ne yaa ngi am plaisir di ko yëg normal, maanaam boo toogee benn fan sax, boo tëddee ak sa soxna nga fanaan ak moom ci kollal, maanaam te sëyoo, maanaam sax day am lu mu wàññi ci yow, da ngay yëg ne carrément am na loo xamante ne ni wàññeeku na ci yow. Kon bàyyi leen ci xel baax a baax, parce que sëy suñu borom da ko mooñaale ak doomu aadama mu du ko def. Képp koo xamante ne yëgul, du yëg bànneexu sëy, du yëg sëy normal rek, xamal na daa feebar. Kon bàyyi leen ci xel bu baax. Am nañ ci efficace nag ay garab yoo xam ne yu ci baax la, yoo xam te ne bu ko defee nekk, bu dee ko jigéen ki la, dina yëg bànneexu sëy normal, plaisir bi da ko yëg normal. Bu fekkee ne ko góor ki la, da ko yëg normal, ba bu sëyulee sax moom da ci am jafe-jafe boobu. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax.
Seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim. Jigéen ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogal mënuñoo am doom, ñuy sëy, ndeysaan, wallaay ndeysaan, loolu bëri na soxna yi, barki Alxuraan, faj naa ci ay jigéeni jigéen ñoo xamante ni problème am doom képp mooy seen jafe-jafe, ma faj leen ba ñu am doom. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax, lu leer laa leen di wax nii, wallaahi azim, ay jigéeni jigéen laa koy defal, defal leen ay traitement ñu jàpp ëmb. Kon bàyyi leen ci xel jigéen ñi nga xamante ne dañoo am, dañuy sëy fi ñuy sëy dox, toog nañ ba sonn, ba dem ba découragé wu, yaakaar dootuñu mos a am doom. Bu leen toog, woo leen Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, ngeen ñëw ma defal leen traitement. Li ma ci gën a soxla nag mooy keeta dafa dem hôpital, waa hôpital xool la ba pare ne la gis ñu loolu la tere am doom, ba noppi borom mënut a jàpp ëmb, mënut a ëmb. Boo dikkee ma defal la traitement, faj la ba nga wér, nga jàpp ëmb, insha Allah, bu neexee suñu borom. Defal naa ko ay nit nit yu dul jeex. Kon bàyyi leen ci xel jigéen ji nga te tamit dafa mosta am doom, bu dikkee ma faj ko ba mu am doom, bu neexee Yàlla, bu neexee suñu borom laa leen wax. Beneen ba mooy jigéen ji nga xamante ne nii maanaam dafay am doom ba mujj gi mu taxaw, mootu la am doom, insha Allahu taala, bu dikkee ma defar ko traitement, insha Allahu taala, faj ko ba suñu borom defal ko ci jàmm, insha Allah. Kon ñu ngi leen di jégg lu baax, seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barki Cheikh Abdoulaye El Hakim, jërë ngeen jëf.